Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Jotaay làmb tey nag ñu déplacé wu fii si université, ñëw seeti champion mu nekk koo xamante ni nag gëj nañ koo gis mu bëre, koo xamante ni mi ngi Mbuur. Mën nañoo wax ni koo xamante ni franchement doon def dafa nekkoon ci benn dynamique bu rafet, ndax tey ay combat yi mu bëree, même bu fekkee ay défaite bu am na défaite, défaite am néew na, ndax su ma juumul ku def 15 combats nga am 14 victoire, benn match nul, su ma juumul tamit. Xam naa après mën na cee ñëw ci ñun luñ jàpp. Bu dee défaite am tamit, su amul benn ba amul ñaar matul ñett. Muy Pakala bu Mbuur lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak instant bi moom lan moo tax bëreetul, doxatul Pakala. Loolu yëpp fas yéene nañu waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi ba nuyoo. Mbër, maa ngi.
Waaw Fatima, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu seen site bi waa Kewel Info, di leen naan yéen ngi def liggéey bu rafet si wàllu làmb, ndax mbër yi amuñu seen fay, ndax mbër bu fi xewee mbaa mbër mu teew am combat, boo waxee seen site mun naa ne day am combat, de yëpp mënoon na si bañ a fekk, mais yéen a ngi dérangé wu fu sori ñëw ba fii université ñëw seet si ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sumay am di jàmm, sumay soppe ak képp ku bëgg Pakala rek maa ngi lay nuyu, di nuyu suma yaay, di nuyu suma papa, di nuyu suma famille yëpp, di nuyu sumay supporter, di nuyu sumay am di jàmm daal.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee woon sànq, Pakala, ñaata combat nga def?
Man maa ngi si 17 combat nag. Waaw, booy xool deux défaites, benn boo xam ne nii match nul la ak benn boo xam ne par décision arbitre maag Gris Bordeaux, mais yu si des yëpp victoire la.
Gris Bordeaux.
Gris 2.
Ah, Gris 2.
Waaw.
Mooy seen combat moom ngi doon puusante.
Waaw, mooy combat bu ma doon poussé ngay wax, combat bu ma doon poussé ngay wax. Waaw, man pousse ma ko ba léegi, moom ma doon pousse kay.
Tey xam nga tey kenn du fi nekk naan pak kan mooy Pakala. Àdduna xam nañ la. Mais gars yi li ñuy laajte ñëpp, Pakala fu mu nekk? Pakala da nga nekkoon ci benn dynamique bu baax, wax nga ko sànq, 17 combats ku ko def, su ma jumul nga am 14 victoire, am benn match nul, am deux défaites. Pakala, lan mooy problème am?
Waaw, man sama problème du dara. Sama problème booy xool ñàkk combat. Benn instant bi bu nekkee si dynamique victoire, benn instant mbëri dañ maa daw. Bon, damaa daan Elton rek, mbër yëpp daw ma ne du ñu bëreeteeg man. Presque ma toog 5 ans yoo xam dama ko def année balance ba wàcc defiwaat bëre simple. Si la amatee Gris 2, mu gagné par décision arbitre. Après si la amaatee Forza, suma combat bii nii passé nii si la amee défaite. Du si man, du si man de. Xam nga ne tey jii koy entraînement matin soir, combat rek nga bëgg. Xam nga ne mbër bu demoon bay dem combat jafe mu wàcc dem di bëriwaat simple, xam nga ne kon kooku làmb rek moo ko ñor, dara ñoru ko bilaay walaay. C'est que nag tey mu neex nag, suba bu nakari. Damay jàpp ne Yàlla moo ma doon may ma maay, Yàlla moo ma xañ ma maay tamit. Mun naa ne Yàlla tamit moo yeexal combat. Xam nga fii lu fi am tamit dañuy nangu ne Yàlla. Waaw, man sama mbir boog, man boog Pakala noonu laa jàppee suma àdduna quoi.
Tey bu ñu ñëwaatee ci li nga xam te ne moom mooy sa palmarès, wax nga ko sànq. Ndax Pakala doon compétir ci lutte simple, bàyyi lutte simple, ñëw lutte avec frappe, amaat ay année blanche, ñëwaat Ci lutte simple di bëre. Tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy lutte simple bi, gis nañ ne ba nga wàccee tamit di bëre, tasante woon nga fa ku fi mel ni ay ñoom Reug Reug ñooñu. Loolu tey boo ko doon résumé, nan la demee?
Waaw, lu ma ko doon résumé nu mu demee, xam nga ne tey jii ku toog benn 6 ans, 7 ans yoo xam ne bu compétiroo bëre simple, boo ñëwaatee fa la fos da ngay jàngaat, da ngay doonaat gan, ndax ñoom benn instant ñoo la siy gën a nekk. Man dama leen nangul ñoo si gën a nekk foofu.
Ak kan la woon temps yooyu?
Jamono yooyu mun naa ne mennum Reug Reug rek moo fi sonal daan ma aller retour, mennum Reug Reug rek moo fi daan aller retour, mais ñu si des ñëpp maak ñoom booy xool dafa doon miti. Benn instant affaire dëgëroon na, mais benn instant tamit xam nga loo gën di dem rek, boo ñàkkee repère da ngay demaat ba am repère, dem ba am compétition. Mais moom mu ñëwaatee aussi tamit du yoon sax may nekk fii di naan man maa daan booy, man booyee ma daan ak affaire yooyu, ndax man dama fay def lu na weng si làmb. Booy xool daan su may rakk, daan su may mag, noo bëri nañu, jarul may tudd tur. Comme si wàllu bëre simple bi am na ñoo xam ne tey jii jarul may toog télé di leen tudd, du si mel ni tey jii booy yu bëri jarul ma leen tudd. Su boobaa sax day indi affaire de classe ak affaire te man bëgguma booy di ma classe, ndax tey jii boo gisee ma wàcc dem bëri ci simple rek, ñàkk combat moo tax ma wàcc.
Ñëpp bëri nga ak ñoom.
Waaw, booy yi xew ñëpp bëri naa ak ñoom.
Ñëpp Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, waaw, Serigne Ndiaye moom daan benn yoon nag, final nañu fii terrain gaal gi.
Ok, général bu Malika.
Général Malika maak moom booy xool 1-1 lañ def, waaw.
Ak ñoom Zambala ak ñoom.
Non, Zambala mosu ñoo bëre. Waaw, Doudou Sané bëre nañu. Waaw, Doudou Sané moom bëre nañu. Maa ko am ñaar, mu génne ma ñaari yoon par point, waaw.
Après lutte avec frappe, ndax yow da nga ciy amoon tour, ndax gis nañ ni Mbour, petit, surtout Petite Côte bi, am ngeen fa woon kii di Yékini. Nekk na fa roi des arènes. Bombardier nekk na fa roi des arènes. Yéen ngeen amoon ci benn fi ngeen toll woon. Ñu leen doon bàyyi xel, yow assurance bu Mbour, ay ñoom Bozoka su ma juumu la. Yéen ngeen nekkoon xoolal ay xale yoo xam ne da ngeen sonaloon waa Dakar yi. Mais à un moment donné stand by bi, lu xew? Mbër yi ñu leen jox ñoo leen arrangé wul wala yéen làmb? Ndax gis nañu Pakala léegi làmb dafa commencé dépassé. Gis nañ mbëri ñoo la nangut a jël, promoteur ñoo leen bëggut a tëgg. Nu mu demee? Lan mooy seen problème?
Non, mooy lu ma la wax rek, booy xool de si ñun de, xam nga ne ku demoon bay yegg combat jafe mu wàcc dem bëri ci simple, xam nga ne ko bu sañoon suba suba mu am combat. Mais benn instant, comme lu ma la wax rek, promoteur yi, affaire bi comme ni mu demoon bu njëkk demeetul noonu seen côté. Booy xool ay benn benn promoteur la fi Yàlla dimbali ñu yor benn as tuuti. Booy xool muy sama papa Gaston, moom moo ëppal ay combat yi mu tëgg. Booy xool combat VIP, moom moo tëgg combat VIP. Yeneen promoteurs yi fi nekk yëpp dañuy góorgóorlu nii rek, mais ñoo ngi ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu amaat moyen ba mun a tëggaat yenn mbër yi ñu dem di bëre ñi. Ñun nag booy xool benn instant nii, comme waa Dakar yi jàppale bu ñu am, ñun mbëri Petite Côte yi amuñu jàppale. Fii da ngay daan ñetti combat rek ñu yegg loola fenn fi. Mais ñun xool suñu palmarès nu mu rafetee tey jii, ay ñoom boobu assurance, ñoom l'an 2000 ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuma koo tudd sax. Tey jii da ngay gis booy bu bëre Dakar ñetti combat, ñu jël la aj la fu kawe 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 kawe, te loolu pourtant du yoon. Làmb gi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañoo war a mun a yemale. Ah, dañoo war a mun a yemale. Bo Non, yemale bi mooy tey jii mbër yi war a bëre bëre, ñu war te bëre waruñoo bëre.
Yemale.
Tey jii jarul may tudd tur, man pare naa pour bépp lutteur du ngay gis nii. Xam nga mbër boo fiy tudd da nga koy may bës, te maa leen ëpp bës foofu, maa leen dàkk bëre.
Da ngaa xeewi nag.
Non, mënu maa xewi, mënu maa xewi. Xam nga la moo tax mënu maa xewi? Dama fay def lu ne wee nga ñëpp teg seen bët. Daan Waaw.
Moo la mujjee daan tey. Ñëwal tey ci sa palmarès tuuti.
Forza.
Pour suivre sur Kewel Info.
Man sama palmarès gars yi xam nañ ko, dama siy joxe ñetti mbër yi si gën a riis. Tey jii ku daan Boy Naar, daan Elton, daan Forza, Forza ñëw daan ma, ñett ñooñu rek. Tey jii am na mbër yoo xam ne sax ñoo bëre ak mbër yooyu fii mënuñu leen daan sax booy xool, mais man dama leen daan tey jii si bëre laa leen daan, ñoo bëre ak ñoom, xeex ak ñoom, bëre jàpp jàpp leen daan, ñeneen ma dóor leen ñu kaw. Kon man mënuñu maa fàtte si làmb de.
Mais sa combat Forza bi passé, gis nañ ni revanche la woon. Pakala, ñu gis ni nga bëree. Tey boo ñëwaatee ci combat bi, côté préparation bi, gis nañ ni côté préparation bi, Forza, ñu gis ni ñu bari dañu waxoon ni moom moo la gën a pare. Ñëw nga stade, nga ni nga bëree. Ñu bari ne da nga xaw a cuune quoi, ni nga bëree foofu noonu. Dafa mel ni comme si c'est que da nga mel ni lu abrégé affaire benn, da nga cee gaawoon a génn. Gis nañ sax am ñoom te ne ñu ngi fa woon, xam ay genre l'an 2000 yi ñu ngi fa woon, xam nga taxaw ci banc de touche bi et tout. Mais tey boo ñëwoon, ban erreur la def ci combat, sa combat ak Forza ak?
Waaw, xam nga sama combat ak Forza dañ ko préparé ba mu des booy xool 4 jours ba 5 jours, ñu ne corona dafa am, gars yi format combat bi.
Est-ce que dégg nga ma waxee? Combat bi ñëpp xam nañ ne combat man dama see liggéeyoon liggéey bi métti, amoon naa forme trop nu ngay gis nii, mais xëy na jour bu ngay ñàkk walaay cuune ngay doon. Man bëri naa pare sax, xaw ma lu ma bëre. Waaw, loolu day am si làmb. Damay nangu ne làmb la, du ma saltel victoire kenn, mais damay jàpp ne keroog Yàlla moo ko namee woon noonu.
Mais parce que ni nga ñëwee, kenn xamee ko, dafa mel ni comme si c'est que da nga gis adversaire bu xof quoi, xof.
Non, man du ma tiit si làmb, du ma tiit. Déggoo, bëri naa ba pare ba song ba daanu ba pare nii, xaw ma lu xew.
Ban erreur nga def foofu wala lu xew, c'est-à-dire mystiquement dañu yóbbu woon sa xel wala nu mu demee noonu? Est-ce que mën ngaa ñëwaat ci combat bi, nan nga ko bëree?
Non, damay jàpp ne keroog Yàlla dafa ànd ak Forza si côté yëpp. Man loolu laa doon jàpp keroog, Yàlla dafa ànd ak Forza si côté yëpp. Man tamit démérité wu ma, damay liggéeyewaat rek ñëwaat. Mais man mii xam naa ne keroog la ma bëree man dara baaxu si.
Ban erreur nga def?
Erreur bi mooy dama waroon mun a teey si koo xam ne yaa ko daan, ngeen war a bërewaat, da nga waroon teey. Mais bisum ñàkk cuune ngay doon, bisum am nag doo doon cuune, waaw.
Forza daan la ba tey, ndax maa ngi la koy wax donc dina tooñ naan la da ngaa xaw a xeewi. Làmb wax nga ko, promoteur yi ñoo tëggatut. Tey booy yi fi nekk Forza, ndax maa ngi la koy sànq, làmb mi ngi lay xaw a dépassé. Instant bi tey Forza, booy yi fi nekk, da ngay may booy chance wala da ngay yéeg ci kaw? Ndax tamit pakala, ndax toll na moment boo xam te da nga bokk ci làmb. Tey booy yi fi nekk, est-ce que tey pare nga pour bëre ak ñoom?
Man déggoo, pare naa pour ñëpp, pare naa pour ñëpp, mais du ma nekk fi tudd ay mbër.
Comme ñëpp, mais dafa am ñoo xam te tey ñoo benn catégorie.
Jaru ko. Man tey jii dara wàcculoo ma si kaw de. Man maa gën a néew ay defet booy xool, maa gën a néew defet si mbër yi de ñu nekk si kaw, maa si gën a néew defet.
Mais est-ce que jar tamit nga jël benn booy bu xew pour mën a tamit mën a relancer waat tuuti ñëwaat?
Waaw, day fekk booy bi def preuve rek, booy bi fi def preuve, boo ñëwee promoteur bi moo fëgg, pare naa pour bu rek yow. Mais Preuve mooy ku prouver rek, daan ay moroom ba yegg.
tuddee preuve?
Waaw, man am Waaw, yow da ngay lim génération bi.
benn génération bu nekk. Koy génération ay ñoom guy gi, ay ñoom nu mu tudd, ay ñoom Modou Anta, ay ñoom Diène Kayre, génération boobu yéeg nañ. Xam nga Zarko sax ñëw na rejoindre affaire yi. Est-ce que ñooñu tamit pare nga pour bëri ak ñoom?
Ñooñu ñëpp du ma tudd tur, mais promoteur bu ma fëgg pare naa pour bëre ak yow.
Tey Zarko buñ la kii woon ak moom, pare nga pour bëri ak moom?
Pare naa pour may ko sens. Kooku dama koy may sens, ndax man lu ma def si làmb defu ko, ñama daan daanu leen. Waaw, dama koy may sens de, mais du ma nekk fii di tudd tur naan kii laa war a bëre rek affaire yooyu. Non, dépassé naa foofu moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.